Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala. Mbokk yi ñuy topp ci seen chaîne bi di Laayante Biir TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñuy sant Borom bi subhaanahu wa taala ci xéewalam yi màgg yi nga xamee ne mi ñu koy defal, di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, moom ak saxaabaam ya ak ñi nga xamee ne ñoo topp seeni yoon di xeeñtu seeni yoon ba keroog bis penc. Ginnaaw loolu, ñuy am mbégte ànd ak suñu mbokk yi ci chaîne bi nga xamee ne mooy Laayante Biir TV, seene tàmbali am lef ci jàngatante lenn ci li jëm ci chamailu nabi sallallahu alayhi wa sallam, muy ay jikko yonante bi alayhi salaatu wassalaam ak ay melokaanam ci ni ko Borom bi subhaanahu wa taala binde. Tey di suñu jataay bu njëkk, di tolloog bisub aljuma ci juróom-ñeenteelu fan ci weeru janvier ci 2026 bi ñu nekk. Ñu fas yéene ko tàmbale ak benn laytaay, benn ubbee boo xam ne dañ ci wax lenn ci njariñul jàngat bunt bi nga xamee ne mooy chamail yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bu ñu xamlee lan lan jublu ci chamailu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bokk jullit yi, xam ngeen ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak dundam, saxaaba yi nga xamee ne ñoo àndoon ak moom, amut lenn luñ ci bàyyi. Man nga ne moom mooy jëmm ji nga xamee ne moom rek lañu nettalil liñ ko nettalil ci ay melokaan ak aw nekkiinam ak aw jëflanteem, ay waxam, ay jëfam. Amul keneen koo xamee ne nettalil nañ ko lu tol noonu. Moo tax am na kenn ci ñi nga xamee ne sax dul ay jullit day wax ne xam naa ay nit yu baree bari yoo xamee ne ay kilifa lañ yu jiite, saa yu ñuy génn ay caméra moo leen di dar, ay journaliste ñooy ànd ak ñoom ngir di jéem a nettali fi mu jaar ak la muy def. Waaye nee na bi ma liiree téere bii di Chamailu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te al imam Tirmidi bind ko, nee na la ma gis ci la ñuy nettalil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci demam ak dikkam ak ay waxam ak ay jëfam ak ay melokaanam, nee na loolu caméra yi gën a am doole ci àdduna bi, journaliste yi gën a mën a nettali ay xibaar ci àdduna bi, nee na yegguñ ci mën a nettali lu toll noonu. Kon loolu day wane njàmbaate goo xamee ne saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàmbaare woon nañ ko ci bunt bi, ak yitte goo xamee ne joxoon nañ ko dunduk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne bàyyiwuñ ci moom dara. Dunduk yonent bi nag dafa yaatu, day lu yaatu loo xamee ne xam-xam bu mag a mag bu ñuy wax xam-xamu siira moom moo koy nettali, muy jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tàmbalee ko ca ay maamam ak fa mu soqi ko, fa mu juddoo ba keroog muy faatu, ak xew-xew yi nga xamee ne xew na ci diggante bi, diggante Makka ak Madina, ak tukkeem yi mu daan tukkee ak xeex yi mu doon xeex ak jikko yonent bi ak sallallahu alayhi wa sallam, melokaanam nu meloon ak yooyu yëpp, siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koy ëmb. Mu bokk ci bunti siira nag lu ñuy tuddee alchamail annabawiya. Bu ñu bëggoon a xamle lan mooy chamail annabawiya, dañuy wax ne mooy buntu la ci xam-xam boo xam ne la muy jàngale mooy melokaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jëmm, mooy ni ko Borom bi subhaanahu wa taala binde melokaanam ci bindiin ak melokaanam ci jikko sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu mooy chamail. Kon mooy li ñuy nettali ci bindiinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni meloon ci rafetaayu bind baag ya ca aju.
Dana ñëw ci dars yi ci kanam, ak li ñu nettali ci ay jikkoom yu mu amoon, te lépp nekkoon ay jikko yu rafet ba Borom bi subhanahu wa taala tagg ko ci Alquranul Karim: innaka la ala xuluqin azim. Loola mooy chamailu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag jàngat ko daa bari ay njariñ yu ci nekk lool. Li tax ñu war a jàngat chamailu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax mooy ki nga xamee ne moom la Borom bi subhanahu wa taala tànn, gënal ko ci mbooleem mbindeef yi, wala gënal ko ci mbooleem nit ñi. Muy lu wér loo xamee ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci ay xadiis yu wér a wér. Kon jëmm jooju nga xamee ne moo gën ci ñi Yàlla bind, kooka jaadu nañu jàngat lenn ci ay melokaanam yi nga xamee ne bokk na ci li tax mu gën. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li tax mu gën mooy ñëpp da leen a gën aw bindiin, waaye da leen a gën ay jikko. Kon loolu bokk na ci li tax ñu war koo jàngat. Bokk na itam ci li tax ñu war a jàngat jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay melokaanam mooy ne mooy suñu royuwaay, te nit mënta roy ku mu xamul. Kon jaadu na ci ñun, ginnaaw Borom bi subhanahu wa taala daf koo def muy uswa xasana, royutaay, royuwaay wu rafet woo xam ne ku ci roy di nga jag. Loolu tax na kon war nañoo jàngat li nga xamee ne mooy chamailu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bokk na ci li tax ñu war a jàngat chamailu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ne jëmm jooju di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Borom bi subhanahu wa taala daa waral ci ñun ñu gëm ko, waaye daa waral ci ñun ñu topp ko. Te balaa ñu ko mën a gëm dëgg-dëgg gëm, topp ko nañ ko war a toppee, war nañoo jàngat mooy kan ci ay jikko, ci bindiin, ba ñu xam ko dëgg-dëgg ngir ñu mën koo topp. Kon lii lenn la ci ay bunt yoo xamee ne gën naa yaatu loolu, waaye lii lenn la ci ay bunt yoo xamee ne war naa tax ñu jàngat li nga xamee ne mooy chamailu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jàngat googu nag am nay njariñ yu baree bari. Li ma tudd sànq kon mooy mbir yi nga xamee ne moo tax ñu war koo jàngat, waaye suñ ko jàngee xam chamailu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam gi ñu koy xam am nay njariñ yu baree bare yu mën a jural jullit bi. Bokk na ci njariñ yooyee mooy day tax mu gën a gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day tax mu gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day tax mu gën a yokk ak ngëmam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaar ñi nga xamee ne kii xam na yonent bi ci ay jikkoom, xam ko ci jëmmam ni ko Yàlla bindee, ci rafetaay baag ya ca aju, ak ki nga xamee ne xamut ci yonent bi lu dul tur wa rek, ci ne mooy nekkoon Muhammad, nekkoon ab yonent, la shakka ci ne ñoom ñaar seen ngëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën naa bañ a tolloo. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne kenn ci yéen du gëm lu dul ne maa ko gënal boppam, gënal ko ndeyam ak baayam, gënal ko doomu aadama yépp. Loolu nag balaa mën a am, faw nit ki day xam kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënees na koo jaare ci xam ay jikkoom, xam jëmmam. Ni ki noonu bokk na ci njariñ yooyu mooy ne xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ay chamailam, dana tax suñu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yokk. Te xam ngeen ne bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waajib la, farata la ci jullit bi mu xam wala mu bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Borom bi subhaanahu wa taala nee na su fekkente ne da ngeen maa bëgg, na ngeen topp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam waajib la. Te boroom xam-xamu usul yi dañuy wax ne maa laa yatimmu alwujubu illa bihi fa huwa waajib. Loo xam ne mënoo koo def te muy farata ci yow, lu dul danga am fooy jaar ngir man caa yegg, foofa ngay jaar ngir yegg ca, loolu day daal di nekk farata ci yow. Kon day mel ni kon xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ay chamailam, daf ñuy dimbale ci ñu mën a gën a bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Niki noonu bokk na ci njariñ ya mooy ne Xam jëmmi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, na ko borom bi subhaanahu wa taala bindee ci melokaan wu rafet, loola day tax ñu gën a yàkkamte gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci aljanna. Yal nañ ci borom subhaanahu wa taala boole. Kon loolu dana tax nit ki xemmem lool ci góorgóorlu ci lépp lu mu mën a def ngir bu ëllëgee jëmm ji mu gis ñu koy melal ne nii la mel ci jëmm ju rafet, nii la mel ci jikko, nii la mel ci nangam, ci nangam, ci lépp nekk lu rafet. Loola dina tax mu gën a góorgóorlu, yokk ay jéegoom ngir bu ëllëgee yawmal qiyaam mu gis jëmm ji nga xamee ne mooy jëmm ju rafet jooju di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Niki noonu bokk na ci njariñ yi nga xamee ne moo nekk ci jàngat li nga xamee ne mooy chamail yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ne day tax ñu mën koo roy. Borom bi subhanahu wa taala nee na: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawma al axir. Nee na def naa ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, uswa xasana, royukaay rafet boo xam ne bu ngeen ko royee, jaar ci ay tànkam, di ngeen nekk ci yoon wi nga xamee ne moom la bëgg. Kon loolu ngir ñu mën koo def wala ngir ñu mën koo roy moom sallallahu alayhi wa sallam, dañ koy xam. Kon xam ngeen koy xam dinañu dimbale ci ñu mën a xam kii lan la nekkoon ci ay jikko, ñu mën ko caa roy, lan la nekkoon ci ay waxam, ay jëfam, ay jëflanteem digganteem ak nit ñi, ñu jéem ko caa roy. Waaye bokk na ci njariñ yi kadalika mooy ne jàngat li nga xamee ne mooy chamailu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danañu gën a xamal yitte ju rëy ji nga xamee ne saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon nañ ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ak màggal buñ ko màggaloon, ak weg buñ ko wegoon, ba tax amut dara lu leen rëcc ci moom sallallahu alayhi wa sallam, nett leen lépp ci moom. Loolu day wane kon xér goo xamee ne saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xéroon nañ ko ci xam jëm ji, di ko seetlu ci ni muy doxe, di ko seetlu ci ni muy waxe, di ko seetlu ci jëmmam, ba melal ko melal la gën a xóot ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Loolu kon daf ñuy jox rek kon ci ne saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo nekkoon ñi gënoon a am li ñu tuddee amaana, te mooy kóolute ci gàddu risaala bi nga xamee ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon. Ndax tafasil yi, maanaam yu xóot yi nettali ci jëmm yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ni mu bëree ak ni mu sewee, loolu day wane ne kon ñooñu amut dara lu ñuy nëbb ci li nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi loolu na leen ko ci diine. Moo tax kenn ci saxaaba yi day wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu lépp, ba ci sax nu ñuy demee ci wanag wa. Ki jàngale loolu nag, nga xam ne amul dara luñ bàyyi, ña koy nettali itam amul dara luñ bàyyi ci moom. Loolu laa shakka ci ne day wane ne kon diine ji nga xamee ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon te jaarale ko ci seeni loxo ba mu egsi ci ñun, amul dara luñ ca bàyyi. Moo tax ngay gis ci ñoom kuy nettali bay nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu doon wax ba ràbbale ay baaraamam sax, bu koy nettali da koy waxaale, day waxaale ne yonent bi ba muy wax daa ràbbale ay baaraamam, wala reena ba ay dégëjam feeñ. Dem bay nettali karaw yi nga xamee ne ay béjjaaw la yu nekkoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bopp bi ak sikkim bi, ñaata karaw la woon. Kon kooku bàyyiwul dara ci moom. Niki noonu bokk na ci njariñ yi nekk ci jàngat li nga xamee ne mooy chamailu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy mbégte bi ci saxaaba yi di am, jullit ñi ñëw seen ginnaaw itam di ko am ci jëmm ji nga xamee ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak mat gi nga xamee ne moo nekkoon ci moom. Mat googu nag mooy matuk nit, mooy nit ku mat la woon, koo xam ne amut ci benn côté boo xam ne am na ca ab manki manki boo xam ne buñ ko ci xoolee dana ne kii am na lu manki.
Loolu mbégte mi ci jullit ñi di am ci ne yonent bi leen Yàlla yónni jëmm la ju mat sëkk joo xamee ne soo ko xoolee ci bind da caa mat sëkk, soo ko xoolee ci ay waxam da caa mat sëkk, soo ko xoolee ci ay jëfam da caa mat sëkk, soo ko xoolee ci jikkoom da caa mat sëkk. Moo tax al imaam al Mawardi day wax ne matuk doomu aadama ci ñeent yi lañ koy xool, mooy ci jëmm rafet rafet, matuk jëmm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëmmam, bindiin wi dafa matoon. Loolu dina ñëw ci bu ñuy jàngat lenn ci ni ko saxaaba yi melale woon. Nekkul woon ku gudd lool, waaye nekkul woon ku gàtt koo xamee ne daa daaju, nekkul woon itam ku weex tàll koo xamee ne amul dara lu ko laal ci lu xonq, waaye nekkul woon ku xonq ci ror koo xamee ne soo ko séenee da ngay melokaan bi da lay raglu, day raglu. Kon jëmm la woon ju rafet, waaye itam li muy rafet rafet, jëmm ju mat sëkk la woon joo xam ne la yaramu góor laaj ci ak dëgër ak mat, loolu lépp da caa nekkoon ci moom. Kon benn bi mooy kon jëmm ju melokaanu jëmm ju mat sëkk ci la ñuy xool ak matuk doomu aadama. Ñaareel ba mooy melokaanu jikko wala matuk jikko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, buñ ko nattee ci jikko, da ngay gis ne jikko yu mat sëkk la yoroon, ay jikkoom lépp a mat. Moo tax suñu yaa Aïcha radiyallahu anha, ba mu koy melal, daa wax ne kaana xuluquhu alquran, jikkoom moo nekkoon alquran ci mat ga, mooy amut dara lu manqué ci moom ci jikko ju war a nekk ci doomu aadama. Lépp luy jikko ju rafet ju war a nekk ci doomu aadama rek mu ngi woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kadalika bokk na ci ñetteel ba li ñuy xamee matu doomu aadama mooy ay waxam. Su ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay waxam ay wax yu mat sëkk la. Léeg-léeg mu wax benn wax bu gàtt boo xam ne la nga ca mën a jariñoo ci ay njariñ kenn xamut nu mu toll, ñu tuddee jawaamiul kalim. Wax ju gàtt lay doon, waaye day matale lool. Ay waxam day mat sëkk, day rafet, day jot, waaye ay waxam deesu ci génne lenn loo xam ne day wane ne kii day wax lii tey, bu ëllëgee mu wax lee. Ay waxam kon day ràbbaloo, waaye day yu njëkk yi day dëggal yu mujj yi. Kon loolu day wane ne doomu aadama la woon ju mat sëkk. Ñeenteel ba ci li ñuy xamee matuk doomu aadama mooy ay jëfam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay jëfam amu ci benn jëf boo xam ne soo ko déggee ne cam. Loolu day wane ne kon ku mat sëkk la woon. Jëf yu rafet yu dëppoo ak nite, yu dëppoo ak li nga xamee ne moom la doon wax, dëppoo li nga xam ne mooy ay jikkoom. Du wax loo xamee ne day wuuteeg i jikkoom, wala muy jëf loo xamee ne day wuuteeg ay waxam, wala muy wuuteeg ay jikkoom. Kon loolu dañuy gën a feeñalal matuk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ni ko borom bi subhanahu wa taala waajale. Niki noonu bokk na ci njariñu jàngat li nga xamee ne mooy chamailu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy day tax ñu xam jëmmam ja nan la meloon, ba tax suñ ko gisoon ci ay nelaw ñu xam ne moom lañ gis. Suñu dikkoon itam nettali ñu ne gis naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, buñ ko laajee loo gis, li nga gis melalal ñu ko, mu melalal ñu ko, ñu xam ne kii kat wax na dëgg, kam gis mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ne gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay nelaw lu mën a nekk la. Yonente bi alayhi salatu wasalaam saxal na ko: man ra'aani fi lmanaami faqad ra'aani, fa inna ash-shaytaana la yatamathalu bi. Yonente bi alayhi salatu wasalaam nee na ku ma gis ci ay nelaw gis na ma, mooy man la gis dëgg-dëgg. Kon ndax seytaane mënul ñëw di indi sama jëmm di ko wan doomu aadama comme na nga xamee ne man moom noonu laa mel. Kon ku gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te na nga ko gisee dëppoo ak li ñu jàng ci chamail yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ay melokaanam yu ko Yàlla bindee, loola day wane ne kooku gis na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te bunt la boo xamee ne buntu gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, li ci nekk ci ay njaxas yoo xamee ne ay doomu aadama ñi ngi koy def bari na. Loola nag, ki nga xamee ne xamul dëgg-dëgg chamail yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku mën nañ ko caa nax. Nit mën naa ñëw ci moom ne ko gis naa yonente bi nii ak nii ak nii la mel, mu dëggal ko ca loola, topp ko ca, tabax ci ay mbir yoo xamee ne mën na kaa jural ak sànkute. Waaye loolu su xamee chamail yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg-dëgg ni mu ko war a xamee, dina mën a ràññee ki nga xamee ne day dëggu ci li mu wax ne gis na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala déet. Moo tax Abdullah Ibn Abbas radiallahu anhu, nit ñëw na ci moom ne ko damaa gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Abdullah ibn Abbas da ko ne: melal ma ki nga gis, sif lii man raayta, melal ma ki nga gis, ki nga gis nu mel. Nee na ba ko waa ji melalee ni mu gisee kam wax ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abdullah ibn Abbas da ko wax ne que law kunta raayta annabiya sallallahu alayhi wa sallam lama zidta ala hada al wasf, wala law kuntu raaytu nabiya sallallahu alayhi wa sallam lama zidtu ala hada al wasf. Su doonte ne maa gis yonent bi ci nelaw, maa tëdd gis ko, su ma la koy melal itam man du ma romb melokaan wi, maanaam nii nga ko waxee daal noonu la meloon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni ki noonu Muhammad ibn Sirin, nit ñëw na ci moom ne ko gis naa yonent bi, mu laaj ko noo ko gisee, mu nettali ko ko ne ko nii ak nii ak nii laa ko gisee, ba nettali ko ne ko ni ma ko gisee daal gis naa ne kim gën a nurool mooy Xasan ibn Ali radiyallahu anhuma. Nee na Sufyaan, Muhammad ibn Sirin daal ne ko kon kat gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni ki noonu bokk na ci njariñ yooyu yi mën a jariñoo ci jàngat bunt bi nga xamee ne mooy shamailu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy daf cee am ay bunt yu bëree bëree bëri yu ci aju ci wàllu diine. Shamailu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëri na lu ci aju ci diine, ci ay masala yu jëm ci diine, naka la nit ki di jëflante digganteem ak waa këram, ay soxnaam, ñi muy liggéeyee dool, maanaam ñi koy liggéeyee ci biir këram, nan lay jëflante ak ay doomam, nan lay jëflante ak nit ñi. Yooyu yëpp day dugg ci biir samail yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xam ko danañu dimbale ci masala yooyu nga xamee ne day ñëw ci bunt yi bëree bëri ci buntu fiq, ñu mën koo xam, xam naka lañ cay doxee. Bañ cay mujjee mooy bokk na ci njariñ yi mooy dana tax ñu bari lu ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fu ñuy jàngatee samail yonent bi, di tudd ay jikkoom, di tudd aw turam, di tudd ay melokaanam, la shakka ci ne foofa la fay bëri luñ fay tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di julli ci moom dina bëri lool. Te loolu kenn xamut nu mu toll ci njariñ. Julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lu ci nekk ci ay tiyaaba kenn xamut nu mu toll. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku julli ci man benn yoon, man salla alayya waxidatan sallallahu alayhi biha ashran, ku julli ci man benn yoon, borom bi subhaanahu wa taala dina julli ci yow 10 yoon. Kon nga gis ne njariñ yu bëree bëree bëri ak yeneen yu ñu tuddut moo nekk ci jàngat li nga xamee ne mooy chamailu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lii lañ indi woon tey ci suñu darsa bu njëkk bi, jàngat li nga xamee ne mooy bunt bii di chamailu yonent bi alayhi salatu wasalaam, ak lan moo tax ñu war koo jàngat ak njariñ yi nga xamee ne moo ci nekk. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ba ñu mottali ko, te borom bi subhaanahu wa taala def lépp li ñuy def fi mawazini xasanatina, ñun ak ñi koy déglu ak ñi koy seetaan ak ñi nga xamee ne ñoo nekk ci chaîne bi di ci yëngatu. Borom bi subhaanahu wa taala defal ñu ci ixlaas te nangu ñu ko. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.